Voilà, donc mu doon benn clin d'œil à notre invité. Donc comme lu wax Sénégal, pays de la Teranga, Barack Obama et son épouse. Donc soyez les bienvenus. Comme ni ñu koy faral di waxee nag, ba ci wewu tànkam, tàmbali sa wewu tànk nit noo gisee vraiment arrivé Barack Obama au Sénégal, quel est ton message, noo ko gisee?
Bah man dama koy rafetlu ah. Donc voilà. Parce que Barack Obama, c'est pas n'importe qui, quoi. C'est pas seulement le président des États-Unis. C'est le premier noir président des États-Unis. Et c'est le genre de symbole yoo xamante si ni soo nekkee genre panafricaniste wala nga mu yooyu nga inspiré wu yooyu noonu foog mu touché la quoi.
Absolument. Absolument.
Même si la politique américaine reste la politique américaine, moom lay continuer.
Américaine.
Loolu mën nañ si débattre, beneen affaire la, mais le simple fait mu ñëw Sénégal, c'est une fierté. Mu war a dem Gorée. Ça rappelle l'histoire. Les gens vont poser des questions: pourquoi Gorée? Et dinañ jàng lu bëri ci histoire, dinañ jàng lu bëri aussi ci Sénégal. Aussi le simple fait mu choisir ñëw Sénégal dina jaay Sénégal. Les gens vont se poser la question: pourquoi le Sénégal? Mu ni leen c'est un pays boo xam ni ñi ngi def ay jéego ci côté démocratie. Donc loolu leçon la quoi boo xamante si ni nit ñi daan ko jàng si ñun. Et puis voilà, day jaay suñu réew.
Absolument.
Du ñàkk na xam nga gars yi sànni xeer parfois, xam nga fii dañu compliqué.
Waaw, mën na ñàkk. Waaw.
Mais damay wax rek comme quoi que ni yàggul, un jour ou deux trois la, les Américains, ils sont en état d'alerte, donc fu ñuy dem, ils sont obligés d'être un peu parano.
Absolument.
Loolu kese moo waral affaire yu kii, mais c'est pas man le li si gën a neex mooy le fait que moom président mu choisir Sénégal ñëw fii.
Et puis gan méttiwul.
Les gens vont parler de nous partout dans le monde et ça, c'est bien. Donc man dama koy rafetlu quoi, sincèrement dama koy rafetlu waaye.
Waaw, pendant 2 jours. Absolument. Voilà, donc Amzo, noo gisee arrivé Barack Obama?
Waaw, comme kii la lu mu ko wax li rek, man pour man acte bu nice lu mu def la. Soit Obama, comme kii la nu mu ko wax, du n'importe qui, du n'importe président, mooy premier noir président des États-Unis. Mu ñëw fii, am intérêt bi ñëw fii Sénégal, xam suñu culture, xam nit ñi, xam nan dëkk bi nan la mel fii, xam jéem a xam Sénégal nan la ñuy dundee fii.
Absolument. Ok.
Pour man affaire bu nice la quoi, fierté la pour man.
Fierté la quoi. Mais suñ koy xool yow sa dafa am dañuy gis ne da ngay rap, yaa ngi way en même temps.
Yeah.
Donc ñaari casquette la. Rap bi wax nañu fu ñu la duggee, way bi fan la la duggee?
Way bi maa ngi doon déglu ay R&B tamit bépp bu mu nekkoon xale.
Ok.
Bëggoon naa R&B, bëggoon naa, mais aussi tamit di indi yeneen di innovation quoi, di ñëw indiwaat yeneen beneen style si côté rap bi, way bi, instrumental bi, même instrumental bu may tànn bi sax, xam nga, yeah.
Ok. Ok. Ah bon? Ok.
Si yooyu yëpp xam nga ba indi beneen.
Te yooyu yëpp yaa koy defar sa bopp wala parfois nga liggéey ak ay producteurs?
Waaw. Non, ay fois ma liggéey ay producteur, ay fois ma defal ko sama bopp, maa indi samay idée bopp, ñëw plané affaire bi après dóor ko quoi.
Ok. Ok. Ah, boo nekkee bitim réew di dund foofu, ah, lan mooy gën a nekk sa xel ci Sénégal?
Ah, vraiment nit ñi.
Nit ñi quoi.
Waaw, nit ñi, culture yi mooy culture bi, samay cousin, samay cousin, samay cousin.
Culture bi. Parce que gis na ne yow d'ailleurs sax am nga nijaay boo xam te ne dafay way.
Waaw, Obama, waaw.
Ah, yow jarbaatu Baaba Maal nga. Donc kii saaxay am na ndeke moom, ah, am na benn mi ngi ci deret bi quoi, ah. Tax na ci quoi. Anyway, donc ñu xaar gars yi toujours ci 88 628 22 22. Alors ñu daal di jël kenn ku nekk ci ligne. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi baax bi, na nga def?
Yaa ronde.
Ah, fan nga ñuy woowee ak tur bi?
Saint-Louis, Pulaar bi.
Pulaar bi, ñu ngi lay dalal, bismillah.
Waaw, di béggee sama waay laa bëgg baax quoi, nit dof ki la.
Yow MC, naka la?
Pulaar bi, what's up?
Pulaar bi man ne yaa ngi cool.
Waaw, maa ngi ko gaañ.
Naka waa Saint-Louis?
Waaw, ñi ngi si rek gaañ.
Naka job bi?
Waaw, ñi ngi ci kawam rek.
Bégee maam.
Waaw, comme noonu barke dem rek, affaire bi nice na, carré na quoi.
Jaajëf bro.
Waaw, xam nga Sénégal moom, xam nga li la soxla quoi. Ajatul ñuy jéggiwaane feneen léegi quoi, vraiment affaire yi nice na, carré na, dama doon félicité si côté boobu quoi.
Nga jëf.
Jaajëf bro, jaajëf see.
Waaw, di félicité aussi sa beneen waa ji nga taxal aussi.
Amzo, Amzo.
Maa ngi nii.
Waaw, am waaw, maa ngi koy ziare aussi, gis naa clip bi nice na.
Ah, merci, merci beaucoup.
Waaw, ñun ñëpp ñoo far quoi, xam nga ku def lu nice rek, xam nga da nga koy big up quoi.
C'est vrai.
Jaajëf.
Waaw, excited yow it mooy loolu, yow fan yii naa seet yow, xam nga.
Incha Allah defal loolu.
Waaw, album bi mi ngi génn nag ci décembre lay génn, dinaa ñëw ne teg bagage ci quoi.
Incha Allah danaa ci bég loolu.
Waaw, mais kii la après yow daanu jokkoo bu baax.
Jeex na.
Ñoo ngi xaar album bi.
Voilà, donc merci, ñuy nuyu Pulaar bi donc depuis Saint-Louis, di rafetlu aussi waa Saint-Louis parce que ñoom it tëdduñu. Boo koy xool heure bi mercredi suba nañ dañuy liggéey, mais quand même, comme j'avais dit, on va changer les habitudes. Alors may féliciter ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima Sow foofu ca Touba. Moom nag moom moo gagné oto bu yanj bi. Du woon ay nax, dëgg la.
Dakar ne dort pas wane na ko ndeysaan, mu gagné oto bi en direct, muy Peugeot crossover bi nga xamante ne moom mooy 3008 bi. Yal na ko jik, yal na doon njiglaayam. Mais yéen continuer leen aussi di jouer bés bu nekk, mën ngeen gagné li nga xamante ne moom mooy somme 300 000, wala ngeen gagné li nga xamante ne mooy appartement bi nga xamante ne waa Benja ñoom ñoo leen ko jagleel, wala ngeen gagné li nga xamante ne mooy scooter mbaa oto. Yokku leen seen wërsëgu ngañaay saa yoo leen joué, yéen a ngi ci biir. Donc ñuy fàttaliwaat encore ñi nga xamante ne ñoo bëgg a participer te gagné ci appartement wala kër gi wala xaalis wala scooter bi, da ngeen envoyé tout simplement clé CLE, ngeen envoyé ko le tout au 26 444, wala ngeen woote ci numéro bi nga xamante ne mooy 88 628 03 03 wala 88 628 23 23. Alors ñu daal di nag jàll ci li nga xamante ne moom laa bëgg ñu seetaan ñu def muy deuxième clip bi nga xamante ne moom mooy clip bu donc Amzo. Ñu dem dellu si waat.
It's been a while since I've flown like this. I know you're mad cause you know I don't practice. You ain't never seen a kid quite like this. And I live it how I want it like a rich black prince. Take it slow, boy, you ain't in my lane. I was born for this shit, I was born to entertain. I spit rhymes, gets my time to shine. Yeah, rappers, you know it's bedtime. I'm so, you better recognize I'm fit for this shit. No need to exercise. You can fool anyone, but you can't fool the wise. I'm buzzing everywhere like a million flies. Like a million flies. That's how it sounds when I ride by. I'm way too high, way too far, like a rocket ship above the sky. I'm sitting on the moon. Flow so sick like a quarter flu. But I gotta do what I have to do. Spitting so fast like you got no clue. Hitting rappers up, no one new. Loving the hundreds, now call me Winnie the Pooh. I'm stuck to the game like tattoo. It's so nice, man, at the top. What a wonderful view.
Let me tell you how we gon' do it. How we gon' do it. How we gon' do it. Let me show you how it gon' be like. How it gon' be like. How it gon' be like. We the man of the moon tonight. Of the moon tonight. Of the moon tonight. We the man of the moon tonight. Tonight, tonight, night, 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 night. Let me tell you how we gon' do it. Let me show you how it gon' be like. We got the city on lock and the game on lock, motherfucker. You know we right. We the man of the moon tonight. We the man of the moon tonight. Light me up right next to the top, motherfucker. You know we right.
Gotta hustle, gotta grind, gotta go and get that paper, hustle, gotta grind, gotta go and get that paper, gotta hustle, gotta grind, gotta go and get that paper, hustle, gotta grind, gotta go and get that paper, gotta.
Finally awake, finally escape. Running up with my dreams like a jailbreak. Life ain't over, there's a lot to cover. So I'ma keep grinding till I make that six figure. I'm about my business, no time for errors. Real shit, bitch, that's what you about to witness. Why you sitting down dreaming about making it? I'm actually out there, boy, yeah, getting it. That's a real winner. Fish fillet for dinner, get up on your 2 feet, get up on the strokes, nigga. I ain't with the drama, change gon' come. Like Barack Obama, one voice the dollar. You can find me in your city, you won't miss this shit. Cause the shit'll be on TV, I'm a one-man army. Judging right through, cause I remember like Ollie. I do it for myself, and you can do it for me.
Let me tell you how we gon' do it. How we gon' do it. How we gon' do it. Let me show you how it gon' be like. How it gon' be like. How it gon' be like. We the man of the moon tonight. Of the moon tonight. Of the moon tonight. We the man of the moon tonight. Night, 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 night. Let me tell you how we gon' do it. Let me show you how it gon' be like. We got the city on lock and the game on lock, motherfucker. You know we right. We the man of the moon tonight. We the man of the moon tonight. Light me up right next to the top, motherfucker. You know we right.
Gotta hustle, gotta grind, gotta go and get that paper, hustle, gotta grind.
Voilà, donc mu doon benn deuxième clip bu ki nga xamante ne moom mooy suñu invité bi tey, donc di Amzo. Ñu daal di jël kenn ku nekk ci l'émission 88 628 22 22. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, góor gu baax, na nga def?
Maa
Tur bi naka la?
ngi damay leb tur bi quoi.
Da nga koy leb?
Oui.
Waaw, lebal nañ la ko, bismillah.
Waaw.
Ayca, koo bëgg waxal?
Kii la.
Ayca, yegg si.
Naka la?
Ah, jaajëf waay, jàmbaar.
Maa lay bëggee de.
Ñu ngi bégee de.
Lépp jàmm ah.
Nice.
Jaajëf.
Oui, depuis Daara Jolof.
Ndeysaan.
Ah yee Daara, waaw, naka waa Daara?
Nice.
Ñëpp ngi si jàmm.
Oui, ñu ngi lay bégee de, yaa ngi def lu nice gain.
Merci beaucoup frère, jaajëf.
Oui.
Merci.
Waaw, ex.
Waaw.
Waaw, bu ñu fàtte di dédicace ñun waa Daara quoi.
Jeex na, yaa ngi ci biir booy.
Oui.
Jeex na.
Man la Petit. Léegi
Petit, feeñal nga sa bopp de Petit.
Ah non.
jox naa la
Ah, Petit laa ci dem.
jox naa la tur bi léegi.
Nice na, amul cool coolul cool.
Donc waaw.
Ñëpp bëggee.
Waaw, bégee.
Jaayeen jaayeen dégg.
Dama ragal le petit dafa sàcc téléphone.
Ouais.
Xam naa mu ne xaaral bañ paa bi xëy suba teel émission bi, jàpp téléphone bi. Ay petit petit ñëwaat dafa neex quoi. Alors ñu gis ne vraiment yow en tant que grand frère nooy gisee vraiment lu boy bi di def actuellement, vidéo bi nga mujj seetaan?
Waaw, nice hein, sincèrement, techniquement calé, côté flow, côté way bi, xaa di la encourager. Affaire yi nice na trop quoi aussi, xam nga, parce que boo xoolee style actuel bi am gars yi yóbbu luñ ko dara, mi ngi si biir, xam nga.
Waaw.
Donc ñu koy ñaanal, xam nga, mu dem ba, xam nga, weesu gars yi, xam nga, mooy loolu quoi.
Amin, amin, amin.
Affaire yi sound baax quoi, sincèrement affaire yi nice na trop, voice bi nice na, technique bi nice na. Donc ñu lay soññ nag un jour nga defal ñay texte olof yi neex bàyyi ñu dégg wala pël wala nu mu mënta doon.
Mi ngi jëm. Waaw, pour waaw.
Mais sincèrement nice quoi, ñu ngi bëggee quoi, rafet na trop.
Parce que rap ci làkk dafa neex aussi ah.
Mais bien sûr, waaw, dafa nice ah, dafa nice. Et puis day yokk originalité bi. Tey bu ñëwoon rek fël ci pulaar wala ci olof, day tax foofu Londres gars yi ne waaw, gars yi fu mu jógee. Mais ci english bi aussi dañuy gis que ni gars yi yóbbu luñ ko dara, mi ngi seen biir, mi ngi au top, mi ngi teg lu nice.
Ok.
Donc ñu ngi koy shout out, di ko ñaanal, xam nga, nekk suñu deuxième Akon wala suñu dem ba weesu Akon quoi.
Jaajëf, jaajëf. Yàlla may ko ndam. Why not? Comme ni nga nekkee suñu nit dof foofu ci Europe rek. 88 628 22 22, allo
Allo, waaw, ça va.
allo.
Allo, waaw.
Sëñ bu baax bi, na nga def?
Ak si yam.
Bisimilah, ñu ngi lay dalal.
Sant, alhamdulilah.
Waaw, yow la kan?
Man la Cheikh.
Cheikh Aca, ñu ngi lay dalal, bisimilah.
Ça va, man Amadou laay wax, Amadou.
Aca Amadou, jëlal kooku.
Yeah, Cheikh.
Amadou, maa ngi lay bëggee.
Waaw, maa lay fay.
Ñu ngi bëggee bu baax a baax.
Waay, merci waay.
Ñu ngi seen liggéey rafet na trop.
Waay, merci.
Xamal ñëpp ñu ngi bëggee quoi.
Thanks bro.
Gars yëpp ñu ngi bëggee quoi.
Merci waay.
Mais ok, kontaan nañ trop.
Maa leen gën a kontaan.
Na nga yokk job bi rek, comme affaire yi quoi.
Waaw, dina baax incha allah.
Nga traduit ko à langue sénégalaise. Ñi mën a xam li ngay wax quoi.
Waaw, am benn problème.
Jàpp ci waay.
Jaajëf, jaajëf.
Waaye merci, jaajëf.
Ndeysaan, xam nga parfois ñoom dañ ndeysaan dañuy anglais bi duñ koy dégg ah.
Waaw. Ñu ko dégg,
Donc lu sa grand frère wax, donc nit c'est vrai que ne bàyyi ci xel pour que waa Sénégal aussi tamit mën la boole seen biir ah.
si.
Donc balaa nga naan naam da fay nekk aussi gars yi luñ la tàccu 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 bi dàq ba ñu xam li ngi ni tàccu lan la.
Xam ne lan la, waaw.
Donc c'est vrai que ne bàyyi ci xel. Alors donc nit suñu xool tey sa album, da nga ñëw àndul ñu Ragal du jéggi raay. Tur bi rek defe naa ne tur bi rek lu mu naan dof loo na mag, réer loo na gone. Donc c'est vraiment da nga andi bàkku démb quoi, parce que lu ñu doon dégg démb la li doon tax nit di am nit di dem, mais ragal du jéggi raay.
Ouais. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, bàkk la quoi. En fait bàkk la, day soññ nit ñi rek. Expression la boo xamante si ni bon, dañ ko dëkkale quartier bu tudd Ginnaaw Raay fii. Donc ñu ngi leen di béggee aussi, xam nga, di leen shout out, xam nga.
Ah bon? Ok.
Suñu koona la, ñu ngi leen di big up gars yi fa nekk yëpp. Mais expression bi nag dafa nekk expression boo xamante si ni donc mën nañu wax que ni Sénégal yëpp koy utiliser quoi. Donc ñun nag ñu jël ko, tudde ko RDDR, épelé ko pour def la différence quoi, ñu tudde ko RDDR.
Waaw, gis nañ.
Donc son la thème la boo xam si boo ko déggee à la base, si début bi rek da ngay fokk ni affaire yu xaat yooyu la, suñu koñ doo fa ñëw.
Waaw.
Mais bon, li ñu ci expliqué rek mooy ñi nga xamante se ni life bi defalu leen cadeau yu bari, ñu ngi dëkk si ay milieux yu défavorisés, mais mine de rien ñi ngi garder la foi, ñi ngi xëy di gën a gëm Yàlla.
Ok. Absolument.
Boo demee cant yi seen koñ lay xewee.
Dëgg la,
Boo demee gàlle yi dañ ko ubbi mu yaatu. Tey lañ gën a am sens de la solidarité, dañuy yaatalante te pourtant ñoom ñoo waroon gën a xolu, gën a saalit. Pourtant boo dee xool ñoom ñoo gën a gëm Yàlla.
dëgg la.
Te dañuy xëy, ñoom ñooy marchand ambulant yi ngay romb, ñoom ngay xëy ci tabax yi, ñoom ngay romb, ñoom ngay romb si dëkk bi ñuy fompe tout. Ñooñu noonu la ñuy bravoure boobu la ñuy bëgg tout le temps ñun di souligner quoi. Mooy maanaam dund bi, ku faible du ko dund.
Ok.
Ku faible du dem ne xaar ma dem ñàkkante ko, da ngay mujj rek toog nekk benn toxico wala nga nekk benn vaurien si koñ bi. Mais ñi génn bëgg si génn yëpp di wane image yu banlieue bu baax quoi, parce que banlieue ñun duñu ay dof.
Ok.
Ñun waa ghetto duñu ay dof, ay nit yu bëgg yu baax lañ. Situation moo waral mu am côté yu gën a favori, côté yu gën a yi ak côté yoo xam ñoo gën a défavorisé.
Mu gaa yi di dund
Mais boo demee nit yu baax yu bëri foofu la ñuy génne. Ñaan yi, sëriñ yi fa la ñuy génne, crack yi, footballeurs yi, chanteurs yi.
dëgg la ñëpp.
Donc et puis son la aussi boo xam si du ma ko tënk rek waa banlieue quoi, parce que bu ñu nee ghetto du waa banlieue, parce que ghetto mi ngi fépp, même ci quartier chic yi am na ay ghetto.
Dëgg bi, absolument.
Mais képp koo xamante si ni life bi def la tànc, mais nga koy jaayante quoi, di xëy di si bëgg a génn, yow la ñuy wax que ni doo ragal quoi, parce que boo doon ragal doo dem di ko wut di ko ñàkkante ji quoi.
Di ko ñàkkante ji.
Loolu moo tax ñuy wax ne ragal du jéggi raay. En fait terme bi loolu ñun loolu lañ si jublu quoi, RDDR yenn saa yi.
Ok. Ok. Alors ñu daal di jëli kenn ki nekk ca ci ligne bi ah. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bu baax bi, na nga def? Fan naka nga tudd ak fan nga ñuy woowee?
Maaleykum salaam, ñu ngi lay déggee.
Mais fii la ëppee, tur bi naka la?
Man Dame Mangane Tivaouane.
Ah.
Dame Mangane Tivaouane.
Dame Mangane Tivaouane.
Waaw.
Acca Dame, ñu ngi lay dal, bismillah.
Waaw, mais ñun Amzo la ñuy bëggee quoi, di ko laaj moom fan la nekkoon, xam nga dañ ko dafa yéex a feeñ quoi benn instant.
Ah, merci waay.
Nee na gars yi nee nañ da nga yéex a feeñ, gars yi da nga yéex a gis ci télé yi, tout ça.
Non.
Fan nga nekkoon?
Maa ngi woon si job bi daal, maa ngi woon si liggéey bi. Te maa ngi si gën a jéng gars yi gën a xam quoi.
Ok.
Waaw, gis nga ñu ngi koy bëggee lu bari, xam nga rek gis nañu affaire bi naar na, xam nga te ñun moom rab.
Jaajëf.
Jaajëf waay.
Jaajëf, jërëjëf. Te doon allo.
Allo, waaw.
Waaw, dafa mel ni kooku dem na.
Bëggee rek, bëggee rek waaye ñun moom xam nga ñu ne TFM ca kaw ca kanam.
Dëgg la.
Ay.
Voilà, dafa mel ni kooku dem na. Ñu ngi koy jaajëfal encore, di féliciter ki nga xamante ne mooy Ibrahima Sow. Clé du bonheur continuez toujours di jouer, hein, de vous envoyer tout simplement clé au 26 4 44 wala ngeen woote ci numéro bii di 88 628 03 03. Boo koy xool nit suñu ñëwee sa album bi te ni quasiment dafa mel ni ñi ngay waxal moom mooy askan wi quoi. C'est nit ñi carrément social quoi. Da ngay gësam gars yi quoi.
Waaw, social bi bëri na si album bi ah.
Waaw, gis nañ ko vraiment man.
Voilà, nuñ ko faral di defee rek. Parce que man aussi damay bëgg sama musique ak samay lyrics muy jege askan bi quoi. À chaque fois bu may wax rek, mu mel ne kenn si ñoom mooy wax quoi. Donc loolu moo tax à chaque fois damay def recherche bi, à chaque fois damay bëgg tout le temps di am émotion boobu quoi, parce que am na son yoo xamante si nii, c'est vrai que ni gars yi dañ koy déglu, parfois ils ont envie de pleurer. Comme yu mel ne si pet yu ñu defoon.
Waaw, ci pet bi.
Comme foog ma laaj bi nekk si album bi. Y a des gars yu nekk si situation bu ñu koy déglu, ils ont envie de pleurer parce que daf leen di fàttali ay difficultés yu ñuy dund, di ko jànkonteel. Te nit ñi dañuy dem ba xaw a soppi.
Parce que
soppi voilà, soppi comportement Par rapport ak seen situation sociale, te pourtant ay nit yu baax lañ quoi.
soppi comportement. Ndeysaan, ok.
Lu ñuy wut si nit yu baax yëpp day nekk si ñoom.
Dëgg la.
Maanaam dañuy bëgg nit, du ñu jëw, dañuy jàpp di julli, dañuy def lépp. Mais Yàlla bërilewul seen wërsëg pour le moment.
Ok.
Mais ci période bu xat bi ñuy dund nii, dañuy dem ba seen ay propre mbokk, seen ay propre nit yu leen jege ñoo leen di doyadal quoi.
Da leen di
Te loolu neexul ci góor Yàlla quoi. Donc boo gisee ñu def son yooyu, dañuy bëgg rek laal fii metti quoi.
Ok.
Nga mën nga ko déglu am émotion bu graaw, mais boo xëyee suba daf lay motiver quoi.
Ok.
Et voilà, day am yeneen réponse yu nekk si biir, parce que am na beneen son bu tudd rétroviseur.
Mu nekk benn source de motivation. Waaw.
Parce que aussi tey bu ñu la nettalee sa
Attends, doogu boole Yàlla bu la doogu boole Yàlla bu la Yàlla dog. Dafa mel ni comme gars yi tey téléspectateur dañu bëgg waxtaan ak yéen. Mënuñ leen ko xañ ah. Donc dañuy jéem a comb fii, comb fii, dem ci vidéo yi, ñu jël kenn ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum, allo.
Allo.
Sëñ bu baax bi, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Tur bi naka la?
Ah, tur bi Jules la, Jules Mal.
Jules.
Mal.
Jules Mal, ati bismillah, ñu ngi lay dalal.
Ok, maa ngi woote Londres. Bon, maa ngi bëggee sama jarbaat bi Amzo.
Jules.
Ok.
Waaw. Big up, big up.
Big up, maa lay bëggee.
Everything look Chris. Vraiment kontaan nañ ci yéen quoi, et puis kontaan nañ ci programme bi tamit quoi.
Jaajëf.
Jaajëf.
Kii la ñoo leen di bëggee yéen tamit quoi.
Jaajëf Faye.
Vraiment kontaan nañ ci quoi, Amzo.
Yow.
Ci kaw ci kanam.
Mais lan moo la gën a neex tey ci Amzo tey?
Olof bi, olof bi.
Wolof bi ah. Mi ngi góorgóorlu bi ah.
Olof la. Bon, Amzo ñoo fi nekk ndaw quoi, man nijaayam la, donc bi muy ñëw fii ci man lan kon quoi, presque maa moom ñoo doon ànd ak fi mu newoon quoi.
Dëgg la.
Vraiment boy bu bien la quoi. Dama tëddoon sax, mais dañ ma woonee na ma Amzo mi ngi TFM, ma ne bon, xaaral ma woo ko quoi.
Jaajëf.
Jaajëf.
Vraiment boy bu bien la quoi.
Jaajëf, jaajëf.
Dina baax. Et puis émission bi tamit ci kaw ci kaw ci kanam.
Jërëjëf, ci lu baax.
Ok, jaajëf waay, big up.
Ok, jërëjëf.
Bye bye.
Voilà, ñu fàttali encore gars yi ne le 88 le 628 22 22 bu fekkee yéen a ngi Dakar, 883 841 22 99. Alors donc nit mooy sànq dama la dogoon ah. Donc rapidement, donc am na benn boo xamante ne daf ma moom mooy moom laay wër nii, moom mooy voilà, Taxi Brick. Mais part 2 bi.
Waaw.
Waaw, dafa mel dafa am lu desoon looy mottali fii quoi.
Waaw, c'est vrai, ah, comme ni ñu ko defoon si part one bi, à chaque fois aussi dañuy bëgg di xam nga di rassembler parce que ñun ñoo bokk game bi quoi aussi. Style yi day wute, kii nii lay fële, kii nii lay tegee, mais bon, ñun ñoo bokk game bi, on est des frères.
Ok.
Même si su fekkee que ni parfois dans le game il faut mu am affaire yi, moo rap moo mel noonu quoi.
Absolument. Mais nit ñi dañ koy xaw a, les gens ont beaucoup plus peur game bi, dañ koy xaw a ragal, mais xamuñ ne.
Waaw, c'est pas méchant, c'est juste des trucs yoo xam ni ça fait partie du game. Mais bon, on essaye aussi, xam nga, di def des trucs comme ça, comme lu mën a teg si brique, ñu oo ay styles yu différents, koo xam ne pur hardcore lay def, koo xam si ni ils sont plus un peu dans le commercial, d'autres yoo xam ne ils sont dans le monde crunk, dirty south, d'autres ils sont dans le monde, xam nga.
Absolument.
Ñooñu la ñuy rassembler pour wan leen ni le tout mooy def rap Galsen quoi.
Ok.
Donc moo waral teg si brique ñu tabax quoi, rap Galsen dem si ganam. Defoon nañ part one bi, gars yi laaj ko trop, mu am part two, donc noonu lañ bëgg di ko continuer quoi.
Waaw. Partout bi dañ tollanti quoi.
Yes.
Am son ñu gis na yow, par exemple dañu gis sa style, c'est un peu hard un peu, donc te souvent gars yi tendance bi flow, booy wut flow par exemple tey booy dem bay bind, ci ñan ngay gën a référé wu pour mën a am say technique yooyu bindee, wala yow sa bopp yooyu ay créer say propre façon technique bind?
Waaw, ay temps damay créer sama propre façon, mais ay temps damay déglu comme ay ñoom Twister.
Twist, waaw, twist, xam twist dafa rap bu gaaw.
Twister, waaw, dafa waaw, rap bu gaaw noonu, xam nga, tactique boobu si moom laa ko jëlee tuuti ak ñoom Bone Thugs and Harmony.
Waaw. Harmony, waaw.
Xam nga, ak sa dégluwee ñoom Jay-Z yeeg, nga xool même fii si ñoom rap la gaaw seen, comme ay ñoom KT tamit ak ñoom Garçon yeeg
Waaw. Ok.
seen technique flow, xam nga, jéem a changement de flow, changer de flow.
Changer un peu. Ok.
So
Foofu di nga fay jouer ay concert foofu ci Londres, ñoom ñoo fay perform.
bien sûr, après koor gi sax dama war a tëgg foofu bi London pour lancement de mixtape bi waa jigéen ut.
Am na. Ok. Ok.
Après ça damay ñëwaat fii.
Moo tax boo leen gisee bëgg ma ko sonal mooy wolof bi nag ñu ngi ciy góorgóorlu. Ah, gis nañ ne, mais nan ngay def pour bañ a perte vraiment wolof bi quoi?
Non, waaw.
Foofu da nga fay dafa am ay copains sénégalais yooyu continuer pour bañ a fàtte wolof bi, parce que jàmbaar nga ah.
Waaw, samay nijaay, non, samay ni lu ma may chance mooy chaque vacance maa ngi fii. Loolu moom may chance, may dem di ñëw rek, chaque vacance maa ngi fii, dem Podor rek, tout ça. Et aussi tamit am naa samay famille yi nekk foofu yoo xamante wolof rek laay làkk ak ñoom si biir kër, ay sama sœur mi ngi foofu tamit, wolof laay làkk ak moom, ñoo dëkkaale sa.
Ok. Ok. Ah mais ok, c'est bien, yal na la Yàlla jàppale. 88 628 22 22, ñu daal di jël ki nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bu baax bi, na nga def?
Alhamdulilah.
Fan nga ñuy woowee ak nan nga tudd?
Abdourahmane Ba laa tudd, Kaolack laay woote.
Ayca, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Waaw.
Abdou ati, ñu ngi lay dalal, bismillah.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dalal, kan nga bëggoon waxal? Allo Abdourahmane.
Ah, allo.
Allo Abdou, ñu ngi lay dégg, bismillah, ñu ngi lay dalal.
Waaw, yàlla bëggoon wax.
Ayca, bismillah, maa ngi lay déglu bon.
Ça va.
Ça va, sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Bismillah. Waaw Abdourahmane. Déjà Abdourahmane, xam naa moom cofee la ko andi, mais mën ta ñàkk. Kontaan nañ trop aussi ci li nga xamante ne moom mooy dugg bi. Ah, am na benn concert boo defoon Monaco plage.
Waaw.
Ah, donc il faut aussi téléspectateurs yi seetaan ko, ñu daal di seetaan élément boobu dem dellu soit Patrick.
Shit talk, you ain't got nothing. I'm going all in, you just frontin'. My poker face on, can you read me? Yeah. My poker face on, can you read me? I do this shit for my city, now bad bitches get with me. Bottles up, now put it down, they all about to get with me. I got the time for no haters, I deal with y'all yeah later. I'm too busy just balling, you can call the team the Lakers. I have my Benzo, busting out the stereo. Here we go, now letting go, I they all holla, I'm so. Here we go, here's the different flow, now shoot it out, just on the floor. Busting out, get all of who she got, spending out all my. Now take a sec, this track I rap, but I got my and I like that, but I take that back, I can just stack that, but I go back now. You get that, but I act like that. So, that's what you like, I'm going in hard, get the hard like that.
Waaw, bi moom dañ gis vraiment technique fi nga andiwaat kërëb kërëb yooyu li ngay gën a loolu sa benn fort la booy style.
Waaw, sama benn moom mooy hidden weapon, loolu ñuy waxee hidden weapon, loo xamante ni si loolu nga gën a kiiwee, waaw, li nga gën a fooree quoi, c'est point de fort.
Ok, nga gën a fort. Ok, mooy sa point fort.
Yeah.
Alors donc nit suñu xool tey, par exemple, dafa am benn morceau boo xamante ne tamit dama ci doon waxtaan ak sama benn xarit, moom mooy Unified Now. C'est titre la boo xamante ne dañ ko soxla jamono yi. Parfois titre yi nit dañ koy fàtte, te gis nañ ne titre yi sax mooy gën a jafe parfois trouver que bind texte. Mais vraiment ñu gis ay titres yoo xamante ne dañu Dafa vraiment jafe. Mais da nga ko andi ci sa biir album Unify bi. Doguma la yàlla bu la yàlla dog, xaaral ma jël kenn ku nekk ci ligne bi. Allo?
Allo.
Waaw, asalaamaaleykum. Sëñ bi baax bi, na nga def?
Allo.
Allo, waaw.
Am na
Waaw, da ngay wàññi télé bi comme ça déggante bi mën a. Waaw, kooku dafa mel ni dem na. Ah, allo? Waaw, kooku dem na. Donc ñu am nañu fii nañu Unified Now. Donc ñu unifié wu léegi.
Waaw.
Junj la.
Waaw, c'est toujours le côté panafricaniste bu ñuy demee quoi, parce que depuis tout petit aussi, c'est vrai que ni su côté boobu aussi dañuy big up suñu grand yi, parce que ñoom, ñun peut-être culture boobu suñu ci ñoom lañ ko jëlee quoi.
Ok.
Suñu grand yi ñu fi fekkoon bi ñuy commencé, ñu mel ne ay PBS, Daara J, P Fries, Rapa Joe, Da Brains, BMG 44, ñoo ñëpp quoi.
Barbara, ok. Est-ce que gëm nga benn bis Afrique nekk benn quoi?
Waaw, c'est-à-dire que ni le truc mooy c'est pas évident bu ñuy xool nii rek ni ñuy dundee quoi, mais le simple fait que ku nekk di ko yuuxu sa dëkk. Parce que tey jii bu fekkee man yuuxu naa ko, ñu xëy suba Books yuuxu ko, ñu xëy suba Rex yuuxu ko, ñu xëy suba Jiifa yuuxu ko. Peut-être dinañ influence ay quelques jeunes yuy màgg di dem ba si waxtaan quoi.
Ok.
Ñun bu ñu ko defee suñu dëkk, waa Côte d'Ivoire def ko seen dëkk, waa Gabon def ko, peut-être génération bii di ñëw dinañ màggale ak union boobu quoi.
Absolument.
Donc le truc mooy man je peux pas changer les choses. Peut-être sax Gabon duñ ma déglu, mais mën naa wax ak sama waa dëkk quoi.
Ok.
Mais ki nekk Gabon aussi mën na wax ak waa dëkkam quoi. Man gëm naa ni bis dina ñëw ñu unifié wu.
Ok. Ok.
Donc man depuis sama premier texte yi ba léegi, loolu noonu dama koy jéem a à chaque fois. Peut-être bi ma koy def sax xale na, xaw ma ko woon bi ñuy woy Afrique nañu wéer ngànnaay yi, ay boy ndaw lañ, mais il fallait ñu def ko quoi, parce que voilà, c'est ay paroles yu bon yu baax lay, donc il faut ñu prêcher ko.
Waaw, dëgg, waaw. Absolument.
Bi ñu koy def sax xamuñu woon portée bi quoi. Avec le temps ñu màgg ba xam que ni ndeke lii lañ doon wax jamono yooyu quoi. Ñu gis que ni Afrique bon, suñu unifié wu rek dem, mais fii ak defuñu noonu du ñu dem quoi.
Mën na ne.
Donc ñu def ko suñu album yëpp.
Ok.
Deuxième album bi defoon nañ son bu tudd N'est-il pas arrivé, boo xamante si N'est-il pas arrivé le temps ñu unifié wu.
Ok. Waaw.
Donc troisième album bi aussi ñu ñëwaat, te bu ñuy defaat beneen album danañ ko si defaat ba bis bu ñu am quoi, wala boog ba bis bi ñuy bàyyi suñu carrière.
Bis bu am.
Mais à chaque fois aussi message boobu moom dafa nekk lu fort quoi, ñu xam.
Incha Allah. Ku ci nekk daf ko war a jàpp bu baax, sàmm ko, di ko suuxat pour que benn bis.
Puis voilà, surtout voilà ma côté Sénégal aussi lu ñu xaw a utale ak yenn dëkk yi mooy ici le rap dañ dafa dem ba xam nga mooy loolu, gars yu bëri nag dañu dem ba féete la ko trop le côté festif quoi.
Waaw, foo rek.
Moo tax yeneen parfois nga gis benn animateur wala bu ne la yéen sax yeneen vidéo wala yenn son yi ñu ngi jàll trace, ñu ngi jàll fële.
Waaw.
Alors choix la quoi. Ñoom façon de musique bi ñuy def ñun mën nañ ko def, façon de vidéo yi ñuy def ñun mën nañ ko def, mais ñun suñu hip hop, ñi fi samp hip hop yi ci ay base lañ ko samp.
Ok.
Loolu moo tax base yooyu nekk fi ba léegi. Ñu continuer di def ay choix, di wax texte, di wax ay son social, di jéem a suñuy vidéo ñu jéem a recadrer, cadrer bu baax la ñuy def.
Ok.
Et puis suñuy texte ñu jox ko sens aussi, di yuuxu Union africaine, di wax ak nguur gi, di wax ak autocritique mooy suñu société.
Société.
Loolu suñu grand yi ñoo ko def si ñun. Ma ñun aussi génération bi loolu la ñuy jéem a képp ba suñu rakk yi bu ñu ñëwee aussi.
Sàmm ko.
Moo tax le rap il est resté intact ici au Sénégal.
Waaw.
Am na yeneen tendance nag mënul ñàkk quoi, parce que dañuy dem ba jëmmi jamono mu am yeneen mouvance yu ñëw, Dirty South fii, xam nga affaire de bling bling, loolu si hip hop la bokk quoi.
Ñoom.
Dëkk boo dem am na fa tendance, Paris am na fa, am na pourquoi pas Sénégal am na ñu ko fi représenté et c'est quelque chose de bien. Mais le rap pur et dur, revendicatrice, le rap boobu noonu, boobu dañ koy sàmm te du fi mës a jóge quoi.
Fondement waruñu warul boobu dañ ko war a sàmm à tout prix.
Mais plus mu fi nekk, plus ay temps ñu nekk moom yàgg beneen tendance ñëw bokk kook moom, bu jëmmi jamono tendance boobu say bàyyi ko moom mu continuer dem quoi.
Dem bàyyi ko moom daf fi nekk toujours.
Donc loolu moo tax à chaque fois man damay big up rap Galsen, parce que dama am respect ci choix yooyu ñuy def noonu, le fait que ñu tourner le dos à tout ce qui est commercial, jéem à chaque fois garder l'âme du hip hop intact quoi.
Ok. Ok. Le reste
Donc big up rap Galsen, bépp MC buy jox du sens à ce que tu dis, man je te fais un gros big up quoi.
absolument. Ok.
Yep.
Alors donc ñu daal di jël kenn ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Allo.
Salaamaaleykum.
Sëñ bu baax bi, na nga def?
Sant yàlla bu wér, alhamdulilah.
Tur bi naka la ak fan nga ñuy woowee?
Tur bi Jean Negri la depuis Londres.
Depuis Londres. Aca bismillah.
Waaw, Jean Negri, waaw, bëgg waxtaan ak sama jarbaat.
Jean.
Aca bismillah, ñu ngi lay déglu.
Aha, mais vraiment kontaan nañ trop ci li ngeen di def quoi. Vraiment ñun tëddoon nañ sax, mais émission bi moo ñu tax a jóg, xam nga.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Fekk vraiment soutenir leen quoi, parce que li ngeen di def rafet na trop.
Jaajëf.
Émission bi yàlla na ci yàlla def barke ci kaw sa kanam.
Amin.
Dëgg la.
Mais rappeur Sénégal yi ñoom aussi vraiment li ñu jàpp nañ ko jàpp rek bañ bàyyi, parce que seen affaire yi ñuy def am na solo trop. Ndax message yi gars yaa ngi koy déglu, li ñuy def vraiment nice na. Mais bëggoon naa wax ak sama jarbaat bi Amadou.
Aca bismillah, mi ngi lay déglu.
Waaw, Amzo.
Allo Jean.
Waaw, naka mu?
Nice, nice, naka waa Londres?
Waaw, mais bi nice na trop quoi, vraiment ñun ñëpp kontaan nañ quoi. Xam nga mënuñu woon tëdd fekk woote wuñ pour participer.
Merci.
Et vraiment góorgóorlu rek quoi, jàpp bañ bàyyi.
Merci waay.
Jaajëf, waaw, xaaral ma jox la mic.
Jaajëf.
Ok, xaaral ne quittez pas.
Ok, ñu daal di xaar ñooñu waa Londres la ñoo woote ndeysaan pour waxtaan ak ki nga xamante ne mooy seen jarbaat di Amzo.
Allo Amsa.
Allo.
Amadou.
Yow.
Nu mu demee?
Nice, yaa ngi cool.
Maa ngi cool kay.
Kalamari.
Waaw. Ñu ngi bëggee ci émission bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Li ngay def rafet na, rafet na.
Jërëjëf.
Merci.
Ñu ngi kontaan ci émission bi, ñu ngi kontaan ci yow, ñu ngi lay bëggee bu baax.
Jaajëf.
Yow yaay rakk bi nga xamante ne amuloo benn problème. Am nga xale bu baax la, xale bu yaru la.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu ñi nga toogaale foofu yëpp ci plateau bi.
Jaajëf.
Dëgg la, jërëjëf.
Jaajëf.
Allo, waaw, kooku dafa mel ni dem na léegi nag. Defe naa lu ñu joxoon ci waxtu jeex na carrément. Li ñuy def mooy dañuy tàggatoo ah, tour de table. Donc ma mujjee ci nga xamante ni mu njëkkee wala ma mujjee njëkk mujjee fi, waaw, rakk dem ci mag. Def naa moom moo gën a. Alors donc Amzo, vraiment ñu gis ne Sénégal kontaan nañu li nga fi ñëw. Ah, gis nañ yaa ngi def lépp pour aussi des nekk en contact avec sa population, ak sa xeet, ak sa cosaan, ak li nga moom. Mu dëkk bi lay inspiré. Vraiment tey lan ngay wax, lan ngay yëg vraiment ci li nga xamante ne sa ñëw bi actuellement ak li tàmbali lii, lan nga nan nga ko gisee?
Ah, kontaan rek. Di la remercier pour invitation bi nga ma invité de tey.
Ah,
Aussi tamit di remercier waa Sénégal, samay fan si nekk Podor, fii Dakar ak waa Londres yëpp. Di saluer sama yaay, sama pap, ñu ngi seetaan instant bi, di seetaan ba léegi nii.
ok. Ah, ñu ngi seetaan, waaw, fu mu toll nii nelawuñu.
Waaw, fu mu nii leen ak samay tante ak gars yi woote waa Londres yëpp. Kontaan si rek, kontaan si.
Ah, lan mooy sa projet nii actuellement nii? Yan projet nga am?
Actuellement nii maa ngi si mixtape bi ba léegi. Maa ngi si mixtape bi pour kon date bi mi ngi jege si après koor gi rek mu génni.
Oh, ok. Ok, fii ngay wooree wala da ngay dellu Londres?
Ah, damay dellu damay dellu.
Da ngay daal tuuti, waaw. Waaw, ah, sama gars yi, koor gi rek gars yi daw.
Dafa lekk te loolu non, foo mu dem job si affaire yi, xam nga, waraale foofu, après mu ñëwaat après koor gi, incha allah.
Ok. Ok, all right, ok, incha allah. Boo ñëwee dana la dalalaat, boobaa fekk na ko li nga xamante ne moom mooy mixtape bi génn, ñu waxtaan ci. Ah, vraiment ñu ne ñu ngi kontaan trop. Ah, nos encouragements, yal na la Yàlla sàmm, Yàlla wéral baat bi, am na ci solo trop.
Amiin, amiin.
Waaye nag lu la gars yi wax aussi bàyyi ci xel, surtout lu la ki la wax.
Non, dëgg, waaw.
Waaw, wolof bi jéem ko rek. Waaw, loo jéem rek Yàlla fekk si la, jàppale la ci.
Dinaa jéem, waaw.
Ah, wolof méttiwul, mi ngi ci yow, da nga koy yeewaat rek, day nelaw mais da nga koy yee rek, yee ko rek, boo ko yee mu yeewu quoi.
Ok, waaw.
Ah, merci donc Amzo. Alors moom it ñu ngi nuyu aussi tamit suñu copain, ah, ko tamit Paco, ah, moom it di nit ku baax.
Waaw, Paco, Paco.
Jërëjëf Paco. Alors donc nit fi mu toll nii gis nañ ne album bi quasiment Sénégal yi am nañ ko, am nañu ko amul. Ah, fi mu toll nii fan lañ ko mën a am?
Bon, album bi mi ngi si point de vente habituel yëpp. Aussi mi ngi si structure hip hop yi aussi. Et puis gars yi aussi suñu contact yi, je sais pas, xam nga ak télé bi, on n'a pas trop le droit de waaw, exactement, voilà, waaw.
Ok. Ok, télé bi, waaw. Man fi ma ko jëndee, man maa ngi ko jëndee biscuiterie benn boy rek yoroon day seere rek di jaay noonu, ma jënd ci benn.
Mi ngi si point de vente habituel yëpp et puis mi ngi si structure yi, mu que ça soit muy si ghetto bi wala muy si biir ville bi. Fu ku xamul aussi structure fu mënta kii, boo wootee suñu call, ñun dañ la orienté, wax la kan moo la gën a jege quoi pour nga am ko yëpp.
Ok. Ok, absolument. Lan mooy mbóot bi nekk ci album bi tey?
Bah écoute, Nit Dof la, Nit Dof la, et puis je pense que mooy message bi quoi, mooy effort yi ñu joxe yëpp,
Lan moo la ci gën a neex ci album bi tey vraiment, ci réalisation bi, lan moo la ci gën a touché?
mooy la qualité.
Qualité bi.
Waaw, la qualité.
Ok.
Parce que aussi man dama ko commencé tàmmal sama public quoi. Donc dama dem ba dama leen ko amel. Et puis dañu nekk ay nit yuy xeex derrière moi.
Waaw.
LG D1 Squad, D1 G, waa Killa Family, ak sama fans yi, am na ñoo xam ne adhéré wuñ ci, mais ay fans Killa lañ.
Waaw.
Ñu ngi Paris, maa ngi leen di bëgg sama gars yi, ñoom Ray, ñoom Daouda, Abou, Baye Cheikh, xam nga, Lati Mor, xam nga, mënuma fàtte waa Paname, xam nga, waa Torino, waa Milan, gars yi nekk Italie, Espagne, gars yëpp maa leen di bëggee.
Dëgg la.
Mënuma lim quoi, day xat. Mais fii aussi gars yi ñooy jàpp si bagage yi, xam nga, sama fans yi di fight sama ginnaaw, lu ne ñu koy daj aussi, xam nga.
Ok.
Moo tax à chaque fois damay jéem a def le maximum pour du ma leen rusloo quoi. Parce que parfois aussi, xam nga rek, ñu ne waa kii la ñaa ngi kaaw instant bi, duñ la gis si scène yi booy ñëw.
Absolument. Waaw, dëgg la. Mais est-ce que yaa ngi satisfaire yaa ngi ñoom comme imposé nañ la qualité, maa ñoom ñu ngi jënd rek?
Waaw, ñu ngi góorgóorlu, xam nga, c'est des jeunes quoi.
Ñu ngi góorgóorlu.
Mais album yi sincèrement mi ngi dem comme noo xam ne ñun foogewuñ ko woon noonu quoi.
Ah bon, macha Allah.
Donc gars yi ñu ngi koy jël et puis c'est un plaisir ñu leen koy gën proposer aussi, parce que c'est un album vraiment à écouter, à découvrir, parce que xam nga bëri na plein de sons, plein d'univers, plein de variétés yoo xam ni da nga am na son yoo xam ne di nga ay mën nga balader wu, am yoo xam ni mën nga ci cogiter spirituellement, am yoo xam c'est social, d'autres c'est fun, c'est juste pour danser, xam nga. Donc album la bu xamante si daal, xam nga, maa ngi koy recommander.
On a essayé de toucher tout le monde quoi.
Voilà, exactement, on a essayé de toucher tout le monde, ku ne mën si gis boppam quoi.
Ok.
Donc li ma gën a neex si album bi mooy la qualité quoi.
Absolument.
Ouais.
Alors lan nga dëgmal nii ci ay projet?
Waaw, pour le moment on est en mode promo nag, comme koor gi xoj nañu quoi.
Ok.
On est en mode promo, war naa dem LG pour def benn rencontre avec mes fans, def séance de dédicace aussi, répondre à toutes les questions yi ma bëgg a poser sama fans yi.
Waaw. Ok. Ok.
Xam naa d'ici peu dinañ joxe date bi avant koor bi di ñëw. Après koor bi nag ñu commencé tourner yi quoi, parce qu'on va essayer de faire toutes les régions, toutes les recoins.
Inch'Allah. Ok, waaw.
Doo koy ñëw nag Iba Mar, doo koy tëjee Iba Mar quoi.
Macha Allah. Waaw, parce que alors yaa nu ko tàmmal ah.
Ah waa, gis nga, waaw, léegi non, bii dañuy bàyyi ma xam ni taw bi jeex na quoi, ay côté octobre yooyu.
Tàmmal nga ñu ko ah. Bii moom defe naa ne taw bi du ko yàq. Waaw. Waaw.
Jàppaguñ date bi nag, mais dañ koy natt quoi. Bu koor gi bu ñu xalaatee ni taw bi jeex na rek, ñu jàpp date boobu quoi.
Ok. Waaw. Ok.
Yeah.
Ce message.
Oh. Waaw, le truc mooy di big up Amdi Moustapha, sincèrement si appel bu mu def, ça m'a vraiment touché. Parce que aussi c'est un artiste moo ñu jiitu si game bi. Ñun lu ñu xam ni xam na ko y a des années, lu ñuy dund ni dund na ko y a des années.
Dëgg la.
Donc il a eu la modestie quand même bu woote dugg si émission bi pour big up ñu aussi, def ay témoignages yu nice. Maa ngi koy big up réellement ak kooku doon leb turam. Mu pare na ma doomam na bàyyi affaire xur dab yi te jënd crédit.
Waaw. Ndeysaan. Waaw.
Ay dugg ay 100 francs mu jeex ah.
Waaw.
Ñi bëgg ñi oote yëpp, ah, bëri na ñu xam si sincèrement su ma génnee xam naa daan ma kool na ma jéem nañoo dugg dugguñu.
Waaw, dëgg la.
Ñi nekk kaaw sûrement ñu ngi woote mënuñu dugg sa émission bi, xam naa day xat ñëpp mënuñu dugg, mais ñi jot a dugg ñëpp maa ngi leen di big up, di leen remercier, di remercier fans kile yi, sama staff, sama manager Paco, di remercier El Pablo Xaali, xam nga fàtte ma kenn, Ibou Kila, xam nga bëgguma lim Moussa Kalamula Al Morti Alas Gundaba, xam nga ay bëggee ñëpp, di bëggee ma meen ama di ko encourager sincèrement, liggéey bi naa sa trop aussi, di la push aussi.
Yeah. Tur ya may dagg man. Yàlla yàlla benn jour ngeen def son aussi peut-être
Waaw, bien
Pourquoi pas,
Paco.
sûr.
incha allah rabbi, loolu mënul ñàkk, il faut mu am incha allah.
Waaw.
Donc ñun nii ñu ngi lay push quoi, ñu ngi lay support et puis xam nga big up quoi, et puis toi aussi xam nga
Waaye merci waay.
Jaajëf.
mooy loolu quoi, yow yaa hip hop.
Jeex na, ñoo fa.
Jaajëf.
Jaajëf. Voilà, merci. Donc suñu ñaari invité yi ndeysaan, seen ñaari manager yëpp Paco lañ tudd. Ah, kii Paco moo nekk fee, kii Paco. Ah, yan ñaari Paco, yal na leen yàlla may tamit wér. Ñun vraiment ñu ngi remercier nag sama ñaari indien yi nekk ci kaw, donc muy Dev, ah, ak ki nga xamante ne mooy Muntaga tamit ma nga ca kaw, rawatina kii di Patrick. Donc moom mooy la moom moo nekk passe-partout kër gi. Ah, Khadija aussi. Ñu ngi féliciter toujours Ibrahima Sow, donc depuis Touba. Moom nag moom moo gagné li nga xamante ne moom mooy Peugeot 3008 crossover bi. Continuer leen toujours di jouer di ci li nga xamante ne mooy clé du bonheur di ngeen mën a gagné bés bu nekk 300 000 francs, wala ngeen gagné scooter wala kër bi nga xamante ne moom waa Benja ñoo leen ko jagleel li nga xamante ne mooy scooter. Alors ku ci bëgg a bokk yomb na. Defe naa ne tey Sénégalais yi kenn waratul ñaxtu ne bés bu nekk ku ñàkk dépense yàlla ma la ko may, kuy wut ndaamaar yàlla ma la ko may, ku bëgg yéeg ci engin it yàlla ma la ko may, ku bëgg dugg ci oto wala kër yàlla na. Loolu yëpp télévision Groupe Futurs Médias ñoo leen ko jagleel, yéen ñi nga xamante ne yéen waa yéen fans, yéen téléspectateurs yi, auditeurs ak lecteurs yi. Vraiment ñu ngi leen di jaajëfal, di fàttali encore ne képp ku ci bokk da ngay envoyé clé au 26 444 wala nga woote ci 88 628 03 03 wala 88 628 23 23. Mais remercier aussi tamit équipe bi nga xamante ne ñoo nekk ci internet bi, yore YouTube bi ak Facebook, donc ñoom Maïssa Tafa, ah, ñoom Henri, ah, donc Bass, fàttewuñu kenn ak Juan, ah, donc vraiment tous nos encouragements. Quant à moi, je vous donne rendez-vous inchallah dimanche prochain. Prenez, non, mercredi autant pour moi, hein, parce que dimanche yi moom aj naa ko ba ca kanam. Fi mu toll nii mercredi gaa mercredi la ñuy wax la. Donc merci à toutes et à tous, prenez soin de vous, excellente fin de soirée sur la TFM. Ciao, bye.
Gone gi di Baabul dundey toog suñu kaw yaakaar yu mbéy ñun ñu fi des yaakaar kundey suñu laaf gën a xaat ñuy mat dundey fay suñu lamp coupé suñu ndox yokk suñu dund kon foog ñu seen comme réew ngeen pas pasaree lu ñu am akas néew ngeen jël mandey ñàkk beeg feebar yeeg wala kana bi ñuy gën a tumurankey génn télé mbele mbele joxe dele ay fee ñuy leen maa tey ubbi sa bët te xool li xew jugal fippu ngir sa réew bañu ma ci sax ngeen def ma néew ngeen gas ma suul du ma bokk seen géew. Sénégal li mu mérité du lii ñu ndaak beeg ñu tee weesu fii càcc gi moom beesu fii tax na suñu kees dara desu fii borom kër yaa ngi ren dépense amatuñu njëgu ordonnance xiif ak mar duñu escanté ngay wut ngistal ci renaissance vide de sens incompétence tu mesures pas les conséquences ferme ta gueule et fous le camp on a perdu assez de temps bépp gox foo mënti dem kaddu gi benn la dañu bëgg nga yor li fi ne moom jéggi na tiis li ñu yan moom day gën a tiis kile kile ñëw fele ci la joxati la waa nga koy fendi ci la kile kile ñëw fele ci la joxati la waa nga koy fendi ci la kile kile ñëw fele ci la joxati la waa nga koy fendi ci la kile kile ñëw fele ci la joxati la waa nga koy fendi ci la kile kile ñëw fele ci la joxati la waa nga koy fendi ci la kile kile ñëw fele ci la joxati la waa nga koy fendi ci la kile kile ñëw fele ci la joxati la waa nga koy fendi ci la kile kile ñëw fele ci la joxati la waa nga koy fendi ci la. Yo yo na bët yi weex na xol yi feex na fit na dal suñu coono jeex kandoo yi gaari kat kat yi génn ñu pédophile yeeg góor jigéen ñi loo fi def yàlla ne la je retiens ngay muslim wala ngay chrétien ngay iliman wala politicien yiy jiite suñu réew di ñu traité ne chien looy tiitaroo looy puukare woo alalu riba bi da yow gore woo ñun ñoo wàccoon ci talibeeg yow soppi nga ñu digoon ñu daat lay naw tey la gaal gi gën a di gën a si xale yi xaar di jaar ci géej gi daw kele kele ñëw fele ci la rap gaal seen bi ci beneen niveau bi la teg niveau bi da ñëw rooti la xam-xamu mbedd bi ngay dem rooti la weesu na rap bi da lii cooki la cooki la cooki yow low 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 low.